Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi dellu si di leen siyaare, kenn ku nekk ci turam ak santam, di baalu xàq ñëpp tey baalu xàq ñëpp, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, def ci àddina bi jàmm, rawatina réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mbokk yi, xam ngeen ne ñëwaat nañ ci li nga xam ne moo ñu fi bàyyi, muy fàttale tey fàttaliku, ndax dana jëriñ aji fàtte ji. Wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Loolu it moo ñu sóob ci ñu fas yéene ñu ànd ak yéen waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy 18 safar, nga xam ne àddina sépp a ngi maase toog di ko xaar. Fenn fu nekkit nit a nga fay fésal la nga man ci waajal ko. Mu mel ne waajal ko nag mooy waajal sa bopp rek. Ñun foofu lañ nekk, waaye noonu liñ koy waajale nag bokk na ci jéem a gëstu histoire Seexul Xadim ci ay jaar-jaaram, ganek jamonoom, aw askanam. Su ko defee ñu door a mën a ñëw nag ci ab liggéeyam dëgg-dëgg ba nii nga xam ne ni la ñibbee Tuuba. Loolu nag taarix bu gudd lay doon boo xam ne si bis bu Yàlla sàkk fas yéene nañ ci indi benn boo xam ne li dale ci bi màggal gu jëkk gi jeexee, muy boobu ñu ko indi Tuuba, ci suba sa lañ koy tàmbali di teg, ñu ànd ci ñun ñëpp di ko dégloondoo, di ci mën a jàngee lu bari ci sunu kem kàttan nag. Li nga xam ne Yàlla xamal nañu ko ci, danañ ko ci jéem a indi. Xam naa dañ koy tàmbalee rek ci cosaanam, muy fi nga xam ne fi la bokk, muy ñaari waajuram yi ko seq, muy Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ak ki nga xam ne mooy Soxna Jaara Buso, te ñoom ñëpp seen balluwaay di ci maaram. Ñu bokk ci askan wu yàgg ci ngor ak diine, di askan wu ñëpp bàyyi xel comme niñ ko baaxoo xamee. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha Massamba, moo dellusiwaat ci waxtaan woowu. Ren nag dañ ko bëgg a yaatal, moo tax bi màggal gu njëkk ci jàllee rek dañ koy daal di tàmbalee foofu. Su ko defee ñu noté ko ci waxtaan yi ba xam ñaata suur moo dox ci diggante bi, ñu tolloolee waxtaan wi ci loolu, bés bu set ñu dugal benn. Kon ñi ngi fas yéene ñëw tàmbali ci cosaanal Seexul Xadim. Seexul Xadim mi ngi cosaanoo ci diggante ñaar ñi ko seq, muy sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne doomi maam Habibullahi la, maam Habibullahi di doom ci maam Maharam Mbàkke. Maam Maharam moom yi nag ba tey moo jur Ahmadu Soxna Buso, mi jur Soxna Astowaalo, Soxna Astowaalo jur sëñ Busoobe, ak ki nga xam ne mooy Soxna Jaara, ak ki nga xam ne mooy ñañ bokkal ñëpp. Soxna Jaara jur Seexul Xadim. Seexul Xadim moom yi nag moo tax solo su waxtaan wi jóg, ndax li xew lépp ci moom la xewe. Waaye boo demee ci Soxna Jaara ba tey it da ngay gis ne Muhammad Buso mi ko jur, ñu gën koo xam ci ma Buso Awa Mbaay, ma Buso moomu ku ñu wax Muhammad a ko jur, Muhammad ñu gën koo xam ci ma Tabara, ma Tabara ku ñuy wax Xamaat a ko jur, Xamaat it moom yi ñu wax Xamaat Buso, góor gu ñuy wax Sëriñ Xobi Siise moo lëkkale Mbàkke ak Mbusoobe, ndax wax nañ ne sëñ Xamaat dafa doon seeti rakkam ja ñuy wax Bokkar Xaali. Ba mu demee mu taxaw ci bitti, téeréem yaag bagaasam yi yëpp mu fanaane faa tawte, mu taxaw ci biir taw ba di jàng ak a wër bagaasam yi, te booba yéreem yi dara tooyu ci. Ba sëñ Xobi Siise gisee xëyee gis ne xam ne kii moromam nekku fi, la jël doomam ji ñuy wax Soxna Xujja Siise jox ko. Soxna Xujja Siise moomee nag mu ko jox, ca lañ am ku ñuy wax Soxna Buso. Soxna Buso lañ jox maam Maaram, mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Sayar Soxna Buso moo jur Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne nijaay Soxna Asowaalo la, wala waaw nijaay yi sëñ Busoobe la, nga xam ne moom it jàngal na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ahmadu Soxna Buso moom bokkal ndey ak baay nag moo jur ki nga xam ne mooy Soxna Asowaalo. Soxna Asowaalo jur ñooñi ma leen limal, moo jur Soxna Mati Buso rakki Soxna Jaara, ak Soxna Jaara ak sëñ Busoobe. Soxna Mati Buso nag moo jur ku ñuy wax Njoogu Mati. Njoogu Mati moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Baara Ñang ak Soxna Faati Ñang. Soxna Faati Ñang moom yi nag moo jur Sëriñ Abdourahman mi jur sëñ Mbàkke Daba Sarr, waaye Sëriñ Baara Ñang moo jur Sëriñ Sadiq Ñang Sayful Islam. Léegi Soxna Jaara moom it moo jur ki nga xam ne mooy Sëriñ Mor Jaara ak Cheikhul Xadim.
Ak ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdullahi mi nekk Xuru Mbàkke. Sëriñ Bousso bi nag moo jur sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Mawlaaye Bousso ak ñañ bokkal ñëpp. Kon loolu càllal la gu am solo. Maam Maaram mii nag nga xam ne moom la ñuy wax Muhammadul Xayri, moom ku ñuy wax maam Habibullahi moo ko jur, mooy mi mu tuddee am caatam. Maam Habibullahi mii Muhammadul Kabir ko jur, Muhammadul Kabir Shahid moo ko jur, Shahid Osman moo ko jur. Càllala googu boo ko toppee day dem ba ci Alaaji Cheikh Mbacke. Alaaji Cheikh Mbacke moom mii nag mi ngi nekkoon fu ñuy wax Fuuta, nekkoon ay tukkulóor ak càllalaam. Seen càllala boo ko toppee mi ngi bokk ci xabilatul Ali Murinallah, ñoom demoon nañ ba ci anglais yi. Gannaaw ba nag la Alaaji Cheikh Mbacke moomu gàddaayee Fuuta dem Jolof, ci dëkk bu tudd Ngéeneen, daa fa jàngale ak a bay, ñëpp daa ko fa fekk di jànge ci moom. Foofe yi tamit ci Ngéeneen googee la maam Abibullahi waajuru sëñ maam Maaram tuxoo ñëw fi nga xam ne mooy ñangeen ca Gébbal. Def na fa lu mat 10 at di fa jàngale ak di bay, ba buur ba Jolof ba tudd bërgal ma fint ñang doy loo ko may ko rakkam ji ñuy wax Aram ñang. Kooku moo jur maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram nag mi ngi juddu ci atum ay xasin 1111, 1111 ci gàddaay gi, yem ak 1699. Waajuram moo ko jàngal alxuraan, waaye bi waajuram faatoo nag la dem ci dëkk bu ñuy wax Tabbilang ci borom xam-xam bu mag bu tudd Masamba Caam, moom Maxtaar Ndumbe ak ma Lamin Sarr. Maxtaar Ndumbe moom mi foofee la xamante ki nga xam ne mooy Masamba Caam, moom Maaram ca maam Masamba Caam, ba seen kóllëre foofee la cosaanoo. Waaye ba ñu demee di fa jànge it, ma Lamin Sarr moom mi ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax Caareen Jàmm, moom Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe moom it mi ngi juddu ci atum day xasin 1114. 1114 nag dafa différence ak 1111 lu toll ci 4 at, yem ak 1702. Bi nga xamee ne nag maam Maaram def na foofu ci kër maam Masamba Caam lu toll ci 10 at, daan fa jàngale, daan fa jàng xam-xam, boole woon nag liggéeyu bi nga xam ne mooy liggéeyu maam Masamba Caam, muy tool yaak yooyu mu nekkoon ca, moo ko ca daan liggéeyal. Nga xam ne dundub kër ga wax nañ ne moo ko yoroon. Ba keroog boobu yi nga xam ne nag Yàlla dogal na mu daal di fay war a jóge ñëw fi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka, ci la tàggoo ki nga xam ne mooy maam Masamba Caam, xamal ko ne ko man kat dama bëgg a dem nag fi nga xam ne mooy sama dëkk bee di ñangeen da fi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka. Maam Masamba Caam ñaanal ko ne ko pënd bi wuree na fii ci dëkk bi jëm Mbàkke. Loola gis ngeen barke bi ko ci topp ak la ca aju yépp. Loolu bu nu duggee ci biir waxtaan wi da ngeen na gis ne ñaan gu am njariñ la. Maam Maaram Mbàkke bi mu dikkee fi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka, foofee nag la daal di denc ay soxna, waaye xam naa ne ñett lañ ciy jël rek. Denc na fa ku ñuy wax Farimata Sekk. Farimata Sekk moom nag moo ko jural ab taawam ak ka ca topp muy Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Waaye it dencoon na ku ñuy wax maam Aysa. Maam Aysa moo jur maam Habibullahi mi jur sëñ Mor Anta Sali mi jur Seexul Xadim. Waaye dencoon na fa it soxna su ñuy wax soxna Busa, doomi ki nga xam ne mooy Xamaat Ali. Mu am ca ku ñuy wax Ahmadu soxna Busa mi nga xam ne mooy waajuru maam soxna Astawala. Bi nga xamee ne nag nekk na fa it, dencoon na fa ku ñuy wax Awañang, ki nga xam ne moom moo jur Ibrahima Awañang. Ibrahima Awañang moom it mooy maami maam Cheikh Anta, moo jur soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne moo jur maam Cheikh Anta. Waaye ay doomam it moom maam Maaram bokk na ci ñooñu ñu tudd ak ñi nga xam ne it ñoo ci des, ku ci wax ku ñuy wax Asu Mbàkke ak ku ñuy wax Soxna Mbàkke ak ku ñuy wax maam Abdou Soxna Mbay Mbàkke ak ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Ñooñu la fa am bokk ak ñi njëkkoon a tudd. Yàlla dogalee nag mu nekk fa, ma Lamin Sarr mi doon jàngandool ci maam Masamba Thiam moom it dellu caareen jàmm. Bi mu fa demee tamit di fa jàngale, mbooloom ñëpp di fàq di ko fa fekk ndax xam-xam bu nekkoon ci moom bari lool. Loola tax nag buur ba fa nekkoon ku ñuy wax Amari Ngoone Fall nekkoon fa ci jamono joojee. Xam nga buur yi dañ daan def bu ñu gisee ku mbooloo topp rek seen xol dafay am ay jafe-jafe, tax mu daan ne kii nag danaa ko sàkkal pexe ndax su ma ko baylee dana nangu diwaan bi. Loola tax mu daal di dem woo ku ñuy wax Farakaba.
Ñu gën koo xam ci Fara Kaba Masamba Xobe. Moom moo doon jiital Kaba ci jamono joojee nag nekku ko woon. Bi Amari nekkee Lambaay nag la daal di yabal Fara moomu ne ko dama bëgg nga dem rayal ma kii nga xam ne moom la ñuy wax Lamine Sarr. Fara moom it daal di ñëw, bi mu ñëwee daal di mel ne kuy muritu wala kuy laxasaayu bokk di sàkku si xam-xam, nekk ci liggéey ba di daw luñ ko sant mu def ko. Ci jamono joojee nag ba mu fa defee lu mat at, bi Lamine Mama Lamine Sarr demee ca tokkër ba, tokkëru ñambi ba, foofa la ko fekk rendi ko. Bi mu ko rendee nag ci la dellu nag daw Lambaay. Bi mu demee ma wax ko Amari ne ko rey naa ko. Ci la bëgg nag ba fal ko sax muy njiital Kaba, nga xam ne Kaba googu fa la Fara nekk, ñu koy wax Fara Kaba. Bi Yàlla dogalee loolu am nag, sëriñ si ci tund bi yëpp ñëw di commencé di jaale si ma Lamine Sarr moomu. Waaye ban ñëwee jaale si ko, Maam Maaram moom ñëwul, ma ngay Mbàkke sa ñànk. Ci jamono jooju léegi sëriñ sa dajaloo nag ne kon nag lii nag lu doy waar la, warees na cee jóg taxaw, ndax suñu ko bàyyee nii mu continuer di rey sëriñ si, mën naa dem ba tere ñu li ñuy julli, suñ julli gi muy suñ jaamu Yàlla gi. Ñoom ñëpp ñu waxtaan ba juboo ci ne nañ mobilisé wu dajoo nag jéem a xeex ak Amari. Loola tax nag ñu wax ko Maam Maaram, Maam Maaram ne leen moom du ci mën a ñëw, ndax mbir mi du jihaad te xeex la, te xeex nag mooy am lu la naqari ci nit ki rek, te loolu nag moom maanaam moom du ko def. Waaye sëriñ sa ban dajaloo ba juboo ci xeex, Amari moom it daal di dajale am mbooloom lu mel ne waa Sugeer ak waa Mbul ak waa Saq, ne leen defaru leen ñëw ñu dem Bawal, fas yéene jàppante jeeg sëriñ si, ndax dig nañ ñu xeex te bu ñu toogee mën nañ ñoo am lu ñu def ci ñun. Te xam ngeen ne ab sëriñ akub ceddoo duñ mas a bokk ci ab xeex. Bu dee ci njàng sëriñ see raw, waaye bu dee ci xeexit ceddo yi ñoo mën, ndax ab sëriñ kenn xamewu ko xeex. Loola tax nag ba ñu dajalee mbooloo moomu Amari dajale leen, ba nu ñëwee nag ba jàmmaarloog sëriñ si, dañoo rey ca sëriñ sa lu bari, ña ca des it ñu jàpp leen def leen ay jàmm. Nga xam ne léegi xeex ba jeex na, sëriñ seen si rey nañ leen, ñenn ñi def nañ leen ay jàmm. Maam Maharam nag ca déwén sa lay door a ñëw moom di jaale si. Ba mu ñëwee tamit ma nga ñëwee ba jur ba jub guy fukki sa, foofee la pënd ba tàmbalee nag ba dugg biir caareen jàmm. Yàlla dogal nag bi mu agsee caareen ba jaale ba noppi, ci la yónnee ndaw ca Amari mi nga xam ne moo waraloon xeex boobu, xamal ko ne ko da koo bëgg a gis. Amari bañ ko ko waxee it mu rafetlu lool gis ga, daa di wax nag ne kon bu sañoon balaa dellu dana ñëw fii ci dëkk bi nu waxtaan. Loola tax nag ba mu ko sàkkoo ci Maam Maaram, Maam Maaram it yëgal ko ña nga xam ne mooy mbooloo ma, la ko mbooloo ma xamal ko ne ko soo fa demee da lay rendi nii mu rendee ma Lamine Sarr mii. Mu ne leen nag bëy wala gaynde yëmut ak muus, fokk day dem. Ba mu dogoo ca dem ga, ba Yàlla dogal mu jóg ak gàngooram wut si ci Amari. Ba mu ñëwee ba jub dëkk ba, Amari dafa yónni ca moom ne ko bu sañoon ñu dajee fii ci xurwa, ndax li mu bëgg a wax ak moom ci wéetaay la koy man. Mbooloo ma ne ko waxoon nañ la ko de, nee nañ la woon day soo fa demee dalay rendi. Mu ni daal dogu ci ne dana dem. Ba mu demee it ñoom ñaar ñu bokk jataayoo, mu xamal ko lu doon say tànk. Mu ne ko kii da doon sama mbokkum daara, ma doon ko jaale si. Mu ne ko yow de gis naa ne ku baax nga, ku def lu rafet nga, te xamuloo ne sax yow sama mbokk nga, ndax sa maam Amari Ngoone moom lañu ma tudde Amari, Amari Ja, rakki jay la ja wala doomi jay la ja, sa maam moom lañ ma tudde. Waaye nii ma gisee ci yow xam-xam bu sell bii nag ak lu baax lii nga def nag, mu ma sañoon nga dëkk ak man. Waaye Maam Maaram ne ko kat dama dégg ñu ne xeex bi nga doon def ak ñoom da nga cee jàpp mbooloo mu bari def leen ay jaam, te mbir mi waree su leen a jàpp jaam ndax du jihaat, xeex la. Ma bëggoon nag nga bàyyi leen, boo leen bàyyee rek su ko defee loo bëgg ci man danga ko am. Mu sàkk ko ca loolu, mu ne ko danaa la ko may. Maam Maaram ne ko nag ku ko ci mën a bàyyi bàyyi ko, kuñ ci mënta njotit man lañ koy njote mën naa koo joxe.
Mu door a woo nag ki nga xam ne mooy ndaw li, yabal ko ci ñi nga xam ne ñooy ñi jàppoon jaam yi ci dëkk yi wër foofu. Ba Amari yablee ndaw la nag, ba ndaw la demee, ñañ ca mën a bàyyi bàyyi nañ leen ngir Yàlla, ñañ ca mënta bàyyi njot nañ leen ñu bàyyi leen ba sëriñ sépp dellu. Maam Maaram it wax dëgg Yàlla waru fasam wër tund wa nag, ña ca mat a njot it mu njot leen bañ bàyyi leen. Mu ñëw nag tàggu Amari wax ko ne ko damay dellu. Amari it daal di sàkku ci moom ne ko sa xam-xam bu sell bii nekk ci yow, bu ma sañoon da ngay toog fii ci man, ma dogal la fi kër nga nekk fi. Loolu mooy cosaanal Mbàkke Bawol. Xamal ko ne ko man nag mënuma toog ndax xas naa sañ ci fële ba tàmbale fam njàng ak liggéey. Loola nag tax mu daan ne ko kon sama njaboot a ngi nga tànn ci ku la doy ma jox la ko mu mën a ñëw dëkk ak yow. Mu daan ne tànn naa Ibrahima Awañang. Mu ne ko kii kat day sama loxo di samay tànk, kon duma ko mën a joxe. Daal di jëkkati ab taawam bi ñuy wax Ahmadou Farimata daal di ko koy jox. Mu daal di koy yabalit ca ka nga xam ne mooy njiital fa nga xam ne moo nekk mooy sëñ mooy ca Mbàkke, ñu koy wax sëñ Miraxlaan. Mu yabal fa ndaw ne ko àndal ak maaram ñi, boo demee ne ko nañ ko daggal foofu ci sowu ci penkub saate, lu ko fa sob ñu jox ko ko. Maam maaram it daal di fay jóge, daal di ñëw ñaxal, jaare ñaxal daal di ñëw laa. Bi ñëwee laa kër Basin laa la nekk, ànd ak moom daal di ñëw saate kër ma sumbul anta, mi ngi nekk ci sowu Mbàkke Bawal. Ba mu fa ñëwee nag lan fa jóge daal di ñëw fi nga xam ne mooy ñaraxlaan. Bi ñëwee ma nga taxaw ci guy ga. Léegi ndaw li dem ci sëñ Ñaraxlaan Mbàkke wax ko ko ne ko Amari kat moo yabale maam maaram ñi wax ne nañ ko daggal suuf ci sowu wala penku saate. Mu daal di ko fay daggal àll bu yaatu boo xamee ne que nii wax nañ ne keroog rek 70 buntu kër lu gaaw gaaw sanc nañ ko fa. Ahmadou Farimata daal di ñëw dëkk fa. Ba gis ngeen ne bi mu fa dëkkee toll ci 20 at ak lu topp, ba mu faatoo lañ daal di dem indi rakkam ja ñuy wax Ceerno Farimata, moom it mu ñëw def fi lu toll ci 20 at. Ci jamono jooju nag nga xam ne moom it faatu na, fekk maam Maram faatu, Ahmadou Soxna Buso faatu, bañ denc ko fële ca Bari, maam Maram it ñu denc ko ca Mbàkke Sanjanka. Ñoom ñëpp ñu faatu ba mu des nag caatam ñii di maam Abibu. Ci la Amari demee nag wax ko ne ko fokk nga ñëw ci sa dëkku baay bee, boo ñëwee nga dëkk foofu. Loola tax nag ba mu ñëwee ci jamono joojee mu fekk fa taawub Ahmadou Farimata mu ñu koy wax sëñ Moodu Jee. Jamono joojee sax am na ay coow yu doxoon seen diggante, ndax loolu da daan am. Doomi taaw foo ko fekk day am doole, doonte kilifteef ga ca waajuram la nekkit, moom doole ja moo ko yor. Ba coow la doxee seen diggante nag, ca la demee fi nga xam ne mooy Mbàkke Xewar, fekk fa ku ñuy wax Sëriñ Baara Sadio, mu nekk foofee ca Xewar ga. Te sëñ Baara Sadio ak Maam Balla seen ñaari waajur a bokk ndey ak baay, Aysa Siidi ak Sadio Siidi. Aysa Siidi mii moo jur Maam Balla, Sadio Siidi moo jur Sëriñ Baara. Moom it ñu daat koy defal foofee ca Xewar ga kër, moo tax ñu naan Mbàkke Xewar. Mu tàmbali dafa bay, dafa jàngale, ba moom it mu def lu toll ci 20 at ak lu topp. Ci jamono jooju nag ci la yónnee woon kii nga xam ne mooy ab taawam muy sëñ Abdou Khadir, ñu war a dem fay impôt bi nga xam ne moom la waa dëkk bi war a fay. Léegi sëñ Abdou Khadir moom it ànd ak ku ñu wax sëñ Modou Dieng. Bi ñu ñëwee ba nga xam ne tolloon nañu foofu ci saate, ci la leen ceddo yi daal di dogale, gis lam yoroon ñu defe ne xaalis la, ñu daal di koy rey moom sëñ Abdou Khadir. Fekkoon na booba it kii nga xam ne mooy Cheikhul Khadim joxoon ko kayit gu weex tàll ne ko bindal fii ab kaamil boo xam ne ku mag ci njaboot gi rek yaa ko war a bind. Jamono joojee fekk tàmbalee gu ko woon. Biñ ko faatee nag ba Yàlla dogal maam Balla daa di wax ne dëkk buñ denc sëñ Abdou Khadir man duutuma fi nekk. Ci la toxoon ak dem ngay. Waaye sëñ Tuubaa it bi mu wootee laajte ba xam kaamil ba ndax jotoon na ko bind, ñu ne ko jotu ko woon a bind.
La ko jël daal di koy jébbal waajuram muy sëñ Mor Anta Sali, ne ko ki mag ci njaboot gi moo ko war a bind. Maam Mor Anta Sali bind na ko ci ay weer yu déew, ñu daal di koy jox maam Balla muy baale ko ngay, ñu defoon ko ci jeesir ju rafet. Kaamil boobee nag wax nañ ne bi pël yi ñëwee rayoon sëñ Abdou Xaadir moomu, ci lañ ñëw ci maam Balla fekk ko séen ko, defe ne alal jum ca def la, ñu jël ko ba pare daal di boom maam Balla, daal di génn dem ba ci bitti dëkk ba, ñu ubbi ko xool ko gis ne du xaalis, ab kaamil la, ñu sànni ko foofa. Kaamil ba fa la nekk ba jamonoy róoj, bi nga xamee ne ñi ngi róoj, waaj nañoo róoj ak daaya fa jaar, lakk fa ba lakk ya fa waroon yépp ba mu des kaamil ba. Ba ñu róoj nag la ko ay ndaw gis, ko ndaw yi gisee daal ne lii day ab kaamil la, di ñëw andil ko ki nga xam ne mooy Sëriñ Mor Anta Sali. Kaamil boobee Mbàkke Kajoor fu nekk jaar na fa ba fi mu ne kaamil boobu mi ngi fi. Jamono jooju nag ki nga xam ne mu fekkoon na sëñ Mor Anta Sali jóge woon fi nga xam ne mooy Mbàkke, mooy boobi Seexul Xadim gane jamono, toll ci mata dal jàng, da koo yëkkati jox ko sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi yëkkati ko jox ko nijaayam ji ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Muy def bu nawet jotee mu dem naweti Jolof, bu noor jotee mu ñëw Mbàkke Bawol, daan ko jàngal. Ak bi mu ko jàngalee nag ba jamono jooju mu wàccub liggéey, la ko ñëw la ko sëñ Bousso bi jël nag dikkaat xuru Mbàkke bi nga xam ne fi la sëñ Mor Anta Sali sanc. Sëñ Mor it bi mu fi ñëwee foofu mooy cosaanal kër ndeyam, mooy njakkan googu nekk ci xuru Mbàkke. Fi lañ ko daggal kër ci wetu xurwa, ndax booba gis na ne mënta jaxasoo nit ñi, ndax daara ji dafa rëyoon. Ndax daara ji rëy gi mu rëy la ko waral mooy xam-xam yi ñu fa doon sàkku si. Ndax sëñ Mor it daara jooju mu yoroon laata mu koy taxawal dafa laxasoon wuti xam-xam ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Bousso bi. Dem nañ Kokki ci kër Masamba Anta Ceebo mi nga xam ne moo ko may wird, jàngal na ko. Gannaaw bu mu jóge fa dem Saalum ca Bamba Saalum ci ku ñuy wax Ahmadou Sall, moom mi jàngal na ko. Waaye moom it Yàlla dogal amul woonu njaboot, waaye ñi mbokkal ñëpp am nañ njaboot. Bi nga xamee ne jàng nañ nag ba sëñ Mor war faa jógee ñëw Mbàkke, ci la ko waxee mook Ahmadou Mar Sill moomu ne ko yéen ñaar ñi di gis naa ne man day awma njaboot, waaye suñ borom dimbali na ma am na ab cër, te gis naa ñaari jëmm yu war a feeñ ci yéen, ma bëggoon nag buñ ngeen ñëwee ngeen tudde ma ko muy sama cër ci yéen. Loola tax jamono bi sëñ Mor delsee ba Seexul Xadim gane jamono mu tudde ko sëñ Bamba Sall moomee, ndax loolu daana am. Kenn ku ci ne da nga daan def booy jàng sab sëriñ ngay tuddee sa taaw wala sa doom. Ki nga xam ne mooy Ahmadou Mar Syll yi tamit moom it jël sëñ doomam tudde ko Ahmadou Bamba Sall Silla, mooy sëñ Bamba Silla mooma nekkoon ca Tayba Ndakaar, nga xam ne ñu bari ci lañ cosaanoo ci njabootu Seexul Xadim. Bi nga xamee ne nag nekk na foofu ci daara ji taxawal ko, fenn fu ne nit dafa daan jóge ñëw daan fa jàng si ci moom. Jàng googu ñu daan jàng si ci moom nag tax daara ja xumboon lool bari. Waaye ci jamono jooju ñu fa taxawale daara ji nag la ko fa jëlee ba mu dem Poroxaan, loolu ci lañ fas yéene ñëw ci sunu ñaareelu waxtaan wi. Su ko defee mu bokk ci waajtaayu màggal gi, su ko defee ñu daal di koy siiwal. Jërë ngeen jëf.